Gis naa taxaw bi ak jàppale bi, ma leen ciy gërëm bu baax a baax. Djiby Sèye nag moom, maa ngi koy seedeel mouvement bi mu bokk, muy ñoom Assou Diallo. Moom waaw, moom dafa gore, dafa nangu féete te ñëpp dafa xam fi mu far. Maa ngi seetaan benn émission am keroog, muy tontu benn mbër, ma ne ko jaru ko woon, jarul tontu. Mbër moomu jarul tontu, da nga koy laaj rek moom la carte électeur am ndax Médina lay voté. Non, dama ni la tontu bi gën a gàtt, na publier carte électeur am, wane fan lay voté. Loolu moo gën a gàtt, ndax man ba may mujjee xam du woon fii lay voté. Donc moo tax jarul tontu. Nga laaj ko tamit ba mu feebaree nekk ci dund, diggante dund ak dee, nekk caaro yi, kan moo ko fa fekkoon ci candidat yi. Médina ci xol day dem élection. Médina ci xol moo njëkk a déposé ci Dakar. Dama ne muy leer, suñu liste kenn mënu koo téye. Médina ci xol dina dem élection ndax déposé nañu te liñ déposé baax na. Xëy na kañ li may naqarlu rek, li may naqarlu mooy suñu xarit boobu Bougane Gueye Dany, li nga xam ni moom lañ ko téye au niveau de la ville. May leeral nag, gis naa ay noonu ci doon jéem a profité pour yëgal leen wax du gàtt. Man duma ci lenn ci dépôt bi, ab mandataire kese laa. Defaruma dossier, fekkee ma fu ñu defaree dossier, binduma tur, lu dul weesu indi ñetti carte d'identité jox leen. Toog nañu ba 8 heures daal jox ma ay chemise ni ma yóbbul ñu. Leer na Yàlla ubbi ma sax chemise yi. Képp ku ma xam-xam ne duma cuune ci politique, wante comme que man duma plénipotentiaire, bokkuma commission d'investiture, man dañoo bàyyi ba 20 heures jot rek ñu ma yóbbu, ñu ma yóbbu fekk fa loolu. Wante su ma géntoon lii, dama doon yendoog ñoom xool li ñu def, mais damaa foog ne comprendre nañu. Kon may leeral ci bopp noonu yi bëgg a tëb di dal ni leen man duma plénipotentiaire bi, te man it bokkuma commission d'investiture, xaw ma nan lañ defaree liste ak kuñ ci dugal. Man dama leen a yóbbul kese, ba ñu yóbboo foofu lañ ko ubbeendoo. Waaw, kooku mu leer ci seen bopp. Waaye li ci am solo mooy ñu ngi ci recours pour jàppale ko pour mu bokk ci compétition bi au niveau de Dakar et au niveau de Mermoz. Nee naa ko nag Yàlla dina àtte. Candidat la Médina, Yàlla dinañ defal ndam. Candidat nga yow fële ca Mermoz Sacré-Cœur, Yàlla dina la defal ndam. Nit ñi nag ñi yaakaaroon ni nag Dakar gépp la ñu folklore, ndax nañ seen bopp. Médina moom cooki bi moom kenn mënu koo daw, te dinañ ko bëre ku yeboo ku yeboo. Wasalaam.